Ñu des ba tey ci Covid bi, ñu gis ne ku mel ni le professeur Seydi mu ngi xamle ne benn cas communautaire rek mun na dem wàll 400 personnes ci benn weer en moyenne. Ça veut dire mun na ko ëpp ta. Tey jii ñuy dëgmal ay événements yu mel ne ay gàmmu, ay màggal. Donc tey nga xam ne ku ne gàmmu wax màggal, xam ne day drainer lii di monde. Donc est-ce que tey jotul ñun ñi la population ñu naan situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle, te ku nekk am na foo bokk, ñu xool rek nu ñu aménager suñu bopp ba rassemblement yooyu nu ñu interdit, ñu jéem koo moytu ngir bañ a exploser feebar bi ci réew mi?
Man nag sama waxtu ci sori parce que damay rappeler benn affaire, mooy tey soo xoolee ku mel ni xalif général des Mourides, saa yoo ko gisee da ngay gis mu ngi protégé wu. Moom sax bokk na ci njëkk a joxe xaalis ay millions ngir force Covid bi. Soo gisee xalif général des Tidianes, foo ko gis mu ngi sol maskam. Te génn na fi bu yàggul rek wax lu leer, mu ne état bi na wax nit ci dëgg. Donc loolu mooy wane ne ñoom autorité religieuse yi amul kenn ku leen gën a responsable ci àdduna. Te am nañ ay autorités religieuses responsable, te war nañoo am tamit ay autorités politiques yoo xam te ñoo responsable. Donc li ñu privilégié mooy dialogue, waxtaan seen biir, xool nan la ñuy trouver solution ba endiguer pandémie bi. Loolu rek la am lu ma ciy wax. Quant à appréciation màggal ak gàmmu, loolu ñu ngi koy bàyyi autorité religieuse yi ak autorité politique yi.
D'accord, ñu génn ci Covid bi, Bentaleb, wax ci seen manifestation bi nga xam ne yéen a ngi ko fas yéene amal demain incha Allah 14 août bi, ngeen tënk ko nag ci 25 poñ. Lan moo waral manifestation bi ak tamit lu tax ngeen songandoo ay poñ mu toll ci 25 poñ?
Waaw, dama lay dañuy def rappel bu ndaw. Xam nga Aar Li Nu Bokk, li ko taxoon a jóg mooy jéem a préserver suñu balu mindaare, mooy suñu ressources naturelles yi. Te ba tey ñii ci la nekk, muy pétrole beeg gaz beeg ak yeneen yu ni mel. Ah, Noo Lank, collectif Noo Lank, li ko tax a jóg mooy ñu wàññi la hausse des prix de l'électricité. Xam courant bi yokkoon dañ ko fi loo xam teguñ ko fenn ci yoon. Bañ ci jàpp sax ay citoyens lu toll ci neuf, yóbbu leen, ñu jàppe leen buntu palais. Ba gis nga li ci mujj am, wante bàyyi nañ leen, alhamdulilah, te ñoo ngi dox seen soxla te continuer di wéyal xeex bi. Gis nga ñaari organisation yooyu, dafa am ay organisation yu nekk seen biir société civile, muy syndicat, muy organisation d'activistes wala de révolutionnaire wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne gis nañ ne dañoo war a xeex ngir mbir yi ñu préserver suñu ressource naturelle, dañoo war a xeex ngir ñu bañ a gën a daaneel góorgóorlu bi nga xam ne bés bu set moo ngi ut lu mu def ci poosam wala boog lu mu jox njabootam, ñu yokk courant bi foo xam loo xam ne teguñ ko fenn ci yoon. Gis nga ñaari organisation yi dañoo booloo ànd di liggéey, ndax tamit ñu def ay organisation yoo xam ne yu séparé la, di def ay mbir yu séparé amul benn njëriñ daanaka ngir askan wi. Su ko weesoo loolu, nga gis dafa am lu ñuy wax plateforme multilutte doy na. Plateforme multilutte doy na, ay organisation yoo xam ne ils sont victimes, ñu ci ëpp nag de spoliation foncière. Am na aussi ay étudiants yu ci nekk, am na ay travailleurs yu ci nekk. Su ma limee damay juum, mais bari nañu macha Allah. Ñooñu nag mënoon nañu def ay front yu séparé, ku nekk nga dem xeex sa côté, mais dañoo nangoo bokk benn front di xàccandoor di dóorandoor, ndax kat tey jii liy métti sénégalais bu sant Sow mën na metti sénégalais bu sant Biteye. Donc suñu àndee xeex moo gën ñu ko nekk ngay xeex séparément. Donc moo tax ñu waral ñetti organisation yoo xam ne di ànd ngir gën a mën a xàccandoor, dóorandoor, xeex loo xam ne dinañ si mën a gis seen bopp, askan wi gis ci seen bopp. Tey jii nii am, je pense dama fàtte date bi exactement, mais am na àjjuma, am na benn àjjuma boo xam ne def nañ manifestation yàggul dara, jógee place de l'Obélisque dem rond point RTS. Ce sont les mêmes personnes, même organisation yi ñooy organiser waat fii nii incha Allah manifestation jógee rond point UCAD dem ba ministère de la culture. Xam nga tax loolu? Ndax organisation yi nekk ci biir, ku nekk da nga am sa problème. Tey su ma la limalee 25 points revendicatifs la. Tey jii nii ce sont des milliers de sénégalais yoo xam ne par exemple lu ci mel ni PCC yi, ñoo ngi ko yoreel 14 mois, seen employé ñoo ngi leen yoreel 14 mois sans salaire. 14 mois sans salaire yooyu dem nañ ci yoon, yoon daan Sonatel, daan PCC yi, ñu ne nañ leen fay plus de 400 millions. Ba tey jii waxee yow dërëm jotuñu ko. Te ñu ci mel ni waa ABS, 49 mois sans salaire AB Sénégal, ba tey jii nii dërëm jotuñu ko. Tey AFIP Canada, nga xam ne 200 étudiants lañ woon, ñoo xam ne dañ leen arnaqué woon ci mbirum prescription Canada. Ñoom nga xam ne dem nañ yoon, yoon daan ñooñu noonu, wax la ñu jox leen ku nekk 1 million. Ba tey jii nii furaas jotuñu dërëm, ba pare ñooñu bàyyi nañ leen ñibbi seen kër. Injustice yooyu noonu mënuñoo fanaan, mënuñ leen dugal ci ron lal wala ñu leen di denc ci ay tiroir. Tey lu ci mel ni Nguéniène mu ngi am ay spoliation foncière bu doy waar. Kignabour la même chose. Guéréo accaparement des terres moo fa am ba tey jii nii. Waa Oréfondé, Agnam ak Dabia ci Loñ, 700 milliards la seen mairie bi signé. Seen mairie 700 milliards la ñu signé financement, te 700 milliards yi ba tey mairie yi nangu ñoo wax affaire bi nan lay demee.
Mais am na ay poñ yoo xam ne
ba léegi ay effectivement, par exemple gis nga les 253 victimes de la démolition des maisons de Gadaye. Manifestation boobu ma la doon wax, xam nga c'était en pleine pandémie. Jour bi ñu war a def manifestation bi, jour bi la leen ministre de l'intérieur convoqué, ñëw pour waxtaan ak ñoom. Te pourtant depuis 2013 daanaka kenn lijjantiwul leen, te dem nañ ci yoon, yoon daan leen, daan état bi pour ñu delloo leen seen xaalis wala delloo leen seen suuf. Ñooñu noonu, il a suffi que ñu ne dañuy def manifestation, ñu convoqué la, ñu ne leen ministre de l'intérieur mu ne bu leen dem ci manifestation bi, menacé leen, mais soo leen bëggee négociation yi continuer, bu leen dem ci manifestation bi. La même chose waa UVS, bañ gisee ne dañuy def manifestation, étudiants yi nga xam ne ba léegi jotuñu seen ordinateur pour jàng. Xam nga UVS, ku ko wax université virtuelle du Sénégal la. Li ngay ressource principale bi nga njëkk bi nga war a utiliser mooy machine ak connexion. Am ñoo xam ne ba léegi ba jëm ba fay tey ji fu ñu toll nii amuñu seen machine, ñu koy réclamer, kenn lijjantiwul leen nag. Il a suffi que ñu ne dañuy def manifestation, ñu convoqué ñu ne nañ dem waxtaan ak ñoom, xool nan la ñuy def ba trouver solution. Waa Guéréo tamit la même chose. Waa travailleur du King Fahd Palace, ñoom tamit ci jour manifestation bi lañ leen convoqué, ñu ne nañ ñëw ñu waxtaan. Donc maanaam ñii noot nit ñi, donc dañuy xaar ba nit ñi war a jóg dem manifester ji, fësal seen njàqare, ñu door a woole ngir ñu waxtaan. Ñoo xam dañuy toog 7 ans, 5 ans, 3 ans. Par exemple les ex-travailleurs de la Sénélec, 189 depuis 3 ans ñuy daw ci salaire. Il a ñu pour ñu réintégrer leen, di leen fay salaire comme ni mu waree, il a fallu que ñu def conférence de presse lundi, mercredi ñu woo leen ñu waxtaan, ñu signé seen protocole, ñu ne intégré waat leen ñoom ñëpp. Donc loolu dañu xaar ba chaque fois ñu war a def manifestation, nit ñi war a wàcc ci mbedd bi di sonal seen bopp, ñu door a régler ay problème mu jàmbur. Ñun nag loolu tant bu fekkee loolu la ñu bëgg, dinañ ci dem ak ñoom ba mu jeex tàkk. Ñun bëgguñu manifestation.
Contexte Covid bi, est-ce que manifestation yi aussi c'est important?
Ci biir Covid bi def nañ manifestation, mais wala lazim même bu dul contexte normal bëgguñu def manifestation. Ñun lu ñu gënal mooy tey jii ñu ne la ah, waa Gàddaay dañoo am problème, dañ leen tooñ, noot leen, ba tey jii nii seen problème réglé wul, na ko ministre compétent bi réglé wala boog mu wax leen li ñu mën a dégg. Bu fekkee ne def nañ loolu noonu, ñun de duñ manifester, parce que manifester gënalul kenn. Bàyyi sa famille, bàyyi papa ak yaay ak doom, dem ci nag bu tàng bi di yuuxu ngir nit ñi mën la dégg. Ndax manifestation tamit communication rek la. Ndax tey jii xëy na mën naa toog fii wax dara, duñ ma dégg wala duñ ma lijjanti. Man xëy na su ma wàccee ci mbedd bi, ñu baar policier baaral ma tali bi, ñu ànd dox, média yi ñëw filmer ko di ko diffuser, yaakaar naa ne dinañ ñu gën a dégg, dinañu gën a lijjanti.
Mais est-ce que seen manifestation bi ngeen bëgg a dëgmal suba, préfet bi jox na leen autorisation? Parce que gisoon nañ sa incident bu malheureux bu amoon foofu léegi ci préfecture de Dakar avec Guy Marius Sagna.
Xam nga tey li ñu def Guy Marius Sagna noonu, ñàkk a jox cër doomu aadama ba pare yàpp sénégalais weesuwul loolu. Ndax ngay jël sa lettre d'information dem di ko déposer préfecture, ñu jël jàpp yóbbu police. Non, yaakaar naa ba pare téye la fa ba 18 heures ñu bàyyi la. Loolu yaakaar naa ne ñàkk fayda ak ñàkk responsable ak ñàkk jox cër sénégalais weesuwul loolu noonu. Loolu mooy wane ne ñun dañoo banaliser l'être humain, dañoo banaliser suñu liberté tellement ba ñoom dañuy jël di ñu confisquer suñu liberté ay heures yo heure bu leen neex, bàyyiwaat ñu te kenn du ci wax dara. Dem na déposer lettre d'information bi ak yeneen ñaari camarades. Bañ ko déposer ba pare.
Eux, ils parlent de rassemblement, deux personnes nu ñuy ras.
Moom moo ñu njëkk a jaaxal maanaam.
Demu leen en groupe tamit.
Ñaari nit.
Bëgg kii.
Xam nga ñaari nit. Xam nga Guy Marius Sagna moom ak yeneen ñaari camarades yi demoon foofu noonu, xam nga loolu du rassemblement. Te pourtant fi ñu leen jàppee, y avait un groupe boo xam ne ñu doon jënd ndékki foofu, loolu moo nekkoon rassemblement. Ba pare teg si tamit.
Policiers yi ñoo gënoon ëpp sax, ñoom ñoo ñu jàpp, donc ñoom ñoo créé rassemblement.
Acharnement la sur la personne.
Mais c'est sûr, ñoom nag li ñu bañ mooy ñu manifester rek. Mais nag suñu ko bañee, c'est tellement simple, mooy nañu satisfaire revendication yi ñu leen wax. Ñun li ñuy wax askan wi la, te ñoom askan wi ci xam ñoo ko jël seen ñoo jël seen revendication en charge. Ñi ngay gis nii, par exemple waa Gàddaay, waa Balabougou, waa Kiñaabour, les étudiants nga xam ne étudiants du privé nga xam ne toog nañ un an ba tey jii ni kenn orienté wu leen, ñooñu ñooy génnal seen bopp di xeexal seen bopp. Ñun dañuy ànd ak ñoom rek ndax Sénégal moo ñu ñor, te doomu réew mooy tabax réew. Bu fekkee ne tey jii nii problème mu bi tey réglé na, donc yaakaar naa ne dëkk bi dina gën a avancer. Donc su ñu def noonu, di bàyyi nooteel bi, di gën a jox gëdd population bi, di leen bañ a noot, donc yaakaar naa ne loolu noonu day permettre ñun émergence bi ñu woote wala boog président de la République woote, ñu gaaw cee yegg. Ndax kat injustice sociale moom, fu muy am jàmm du fa am, te jàmm fu mu dul am émergence du fa am, ba ñu waxu développement.
Benn.